Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye, l'international sénégalais, moom kay di xibaar dañoo biral ne kat ñii di waa Nottingham Forest dañ koo bëggoon signé, waaye nag moom dafa daal di bañ a dem foofule. Moom Gana Gueye maanaam tànnul daal dem foofu nga xam ne mooy Nottingham Forest, di club ki nga xam ne mooy kii di Moussa Niakhaté. Voilà, fi mu ne nii daal moom xëy na li nga xam ne moom la ñu gën a séntu mooy bu dee day génn foofu la ca Paris Saint-Germain, mooy ca Everton lay dem. Everton nag bàyyiwuñu ko, ndax ba léegi ñu ngi liggéey ci dossier am ngir jéem a xool naka la ñuy def ba boucler transfert boobu la. Kii di xibaar bi daal mu ngi biral ni kii di Gana Gueye fi mu ne nii tànneefam yëpp mooy Everton bu dee day génn Paris. Bu dee nag gis nañu ne transfert boobu la sottiwul, su boobaa kon ñu xam ne rek moom day des foofu la ca Paris Saint-Germain ci saison bi, ci benn at bi nga xam ne dese na ko comme contrat ak club boobule. Nottingham Forest googule, gannaaw bi nga xamante ne dañoo féel ci ki nga xamante ne mooy Gana Gueye, mënuñu ko am, dal dinañuy dal di songu ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne moom jamono yi agent libre la, gannaaw boo xamante ni moom contrat am ak Crystal Palace jeexoon na. Ñu doon wax waxin yokk contrat bi, waaye ba fii ñuy waxee dara xewagul. Kay di xibaar yi biral nañu ne fi mu ne ni Cheikhou Kouyaté, ñi di waa Nottingham Forest ñu ngi liggéey ngir xool naka la ñuy def ba signé ko, ndax ngir dal di renforcer li nga xamante ne mooy seen milieu bi. Cheikhou Kouyaté nekk joueur boo xam ne ku polyvalent la, mën na jouer comme ak arrière central, mën na jouer itam comme milieu central. Voilà, fi mu ne nii Nottingham Forest ñu ngi liggéey ci mbir moomule, waaye kay di xibaar mu ngi wéy di biral ne ba léegi nii club bu Turquie yooyu ñoom doon ko topp bàyyiwuñu ko. Ba fii ñuy waxee Cheikhou Kouyaté mën na dem ci championnat bu Turquie, waaye Nottingham Forest amaan na bu dee dëggal nañu seen bopp war nañ ko mën a jot, ndax moom nekk na koo xam ne fi mu ne nii miin na Angleterre, yàgg na fa lool, xam na li nga xamante ne mooy championnat bi. Voilà, jamono yi daal foofu la mbir mi toll. Kii di Cheikhou Kouyaté mu ngi ci, dégg nga, ñii di bëtu ñii di waa Nottingham Forest ñu ngi liggéey ngir dal di koy signé. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Nicolas Jackson, nekk foofu la ca Villarreal, moom kii di xibaar bi dafa biral ne del fi mu ne nii moom mën nañu wax ne gaynde la guy dàq gaynde. Voilà, gaynde guy dàq gaynde mooy kii di Nicolas Jackson, ndax kat fi mu ne nii moom gis nañu ne xëy na moom moo war a doon kii génnee kii di Boulaye Dia ci club boobu di Villarreal. Boulaye Dia nekk joueur boo xamante ne ni ki daaw rek la ko ñii di Villarreal signé woon foofu la ca Stade de Reims ci njëkk ku toll ci 12 millions d'euros, waaye ñu gis ne daal xëy na kii di Unai Emery lim doon xaar ci moom dëgg-dëgg gisul ko. Kii di Boulaye Dia ni ki daaw joué na lu toll ci 35 ci ay match, marqué na lu toll ci 7 buts ak 6 passes décisives. Voilà, waaye nag fi mu ne nii xëy na moom mu ngi doon séntu lu gën a rëy ci lool ci moom, ci loolu nga xam daal dina koy def. Li nga xamante ni mooy pré-saison yi nag, su ñuy bàyyi xel dëgg-dëgg, moom kii di Boulaye Dia joué na lu toll ci 5 match, 5 match képp la joué, te ñaari yoon képp lañ ko titulaire loo ci pré-saison yi, maanaam match amicaux yi nga xam ne ñoo ngi koy joué ngir préparer, ñaari yoon képp la Boulaye Dia titulaire ci 5 match yi nga xam ne joué na ko, te ñii di waa Villarreal joué nañu lu toll ci 8 match. Voilà, léegi nag ci ñaari titularisation yooyu nga xam ne am na ko ci, dégg nga, 5 match yooyu nga xam ne joué na ko, maanaam marqué na ci lu toll ci benn bi la ci marqué. Xëy na loolu nag kii di Unai Emery daf ko xeeb, moo tax joxul ko chance bu bari, waaye ki nga xam ne moom lay gën a jox chance mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne mën nañu wax ne moom daanaka match yëpp daf ko joué, match yi nga xam ne Villarreal joué na ko ci pré-saison yëpp daf ko joué, waaye mu daal di ci am lu toll ci 5 titularisation, maanaam juróomi yoon dal dina koy door. Moom ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson, cinq titularisation yooyu nag dal dina ci marqué moom itam lu toll ci ñaari bal ak lu toll ci trois passes décisives ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi nga xam ne dal dinañu koy amal. Tey jamono yi ñi nga xamante ñoo ne Villarreal ne ci ba léegi sax, ndax fi mu ne nii bu yàggul dara ni ki démb rek la ñuy joué seen diggante ak Inter de Milan, te Nicolas Jackson encore marqué waat beneen bii. Voilà, moo tax li nga xam ne mu ngi koy wane ak club boobu di Villarreal ak chance bu tuuti bi nga xam ne ñu ngi koy jox Boulaye Dia, moo tax kay di xibaar bi di Vive Sport comme ni mu koy jàngate daal dafa gis ne daal gaynde la guy dàq gaynde, gis ne ki nga xamante ne mooy Nicolas Jackson moo war a génnee ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ci club boobu nga xam ne mooy Villarreal, comme ni ñu gisee mbir yi demee ni bu dee coppeeku amul ci mbir yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Gonzalo Guedes, nekk ci club bi di Valence, moom kii di xibaar dañoo biral ne kat fi mu ne nii moom accord am na ci diggante club bi di Valence ak ñi di waa Wolverhampton. Wolverhampton ci Angleterre nga xamante ni club la boo xam ne bu bëri ay portugais la. Voilà, ñoom dañ cee fes lool. Fi mu ne nii ñooy signé ki nga xam ne mooy nekk kii di Gonzalo Guedes. Njëg gi nag nee na ñu ngi koy xayma ci 32 millions d'euros. Mbir moomu sotti na, maanaam déggoo moom am na. Fi mu ne li des rek muy signé, su ko defee loolu daal di féetoo côté. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo xew. Kon Guedes bi nga xam ne Gattuso waxoon na fi ni ki démb ne day dem, dafa ne ci yoonu dem, kon loolu leer na, moom day dem foofu la ca English Premier League bi. Manchester United moom tey ji dañu ko dal di dóor ci njëlbeenu jongante goo xam ne kii di Erik ten Hag joué na ko ci English Premier League bi. Brighton moo ko dóor 2 bal ci 1. Mu nekkoon match boo xam ne nag 2-0 sax la leen jiitoo woon ci premier mi-temps bi. Ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo titulaire woon, dañ ko tegoon ci banc bi, waaye nag bi ñu demee ba ay côté 53e minute ci lañ ko dal di dugal.
Waaye bi mu duggee taxul mu mën a génnee Manchester United ci coono boobu ñu nekkoon. En tout cas ñoom di góorgóorlu nañ ba am benn but muy 2 buts à 1, waaye mujj ñoo égaliser. Kon jongante gi ñu njëkk a joué ci seen stade, ñoom waa Manchester, ci biir Manchester la ñu ko doon joué, Old Trafford, dañu koo ñàkk. Voilà, kon fi mu ne ni kay di xibaar bi dafa jàngat ne daal li ñu gis mooy Manchester gu bees moom gisaguñu ko. Gis nañu coach bu bees, gis nañu joueur yu bees, dugg ci saison bu bees, mais Manchester gu màggat gi, maay Manchester gi ñu fi bàyyi woon daaw ñu koy dóor, googu la ñu gisaat tey. Loolu nag nekk mbir moo xam ne xëy na dina daw yaram lool ak effort yi nga xam ne def nañ ko ci mercato bi yépp ba fii ñuy waxee mbir mi soppeekugul. Ñuy xaar ba xam yeneen match yi di ñëw ana fan la ñuy mujjee. Bu dee Man City nag, moom tey ji dafa dal di dóor ñii di waa West Ham United, mooy seen dëkkandoo yi. Voilà, Man City dëkkandoo Man United dafa dóor West Ham United 2-0, daf ko fekki foofu la ca London Stadium, dal di koy tëgg 2 bal ci dara, ñaari bal yoo xam ne kii di Erling Haaland moo ko marqué. Voilà, yaakaar naa loolu la ñu gënoon mën a jàpp ci li nga xam ne du seen def ci tënkum xibaar. Dinañ dellu si waat. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.